Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen borom alal yi, yéen moom waxtaan wi xam naa sama zaar gi moom nga xam ne amuñu 10,000 10,000 yu bokk ndey ak baay, ñoom waxtaan wi moom xam naa jëmul ci ñoom. Waaye yéen borom alal yi nga xam ne Yàlla dogal na ngeen woomle, bu ko kenn ci yéen jiiñ liggéeyu ndey, bu mu ko jiiñ njàmbaaru boppam. Ndax ki gën a métti am mbugal ci alxuraan kat ab jullit la woon bu bari la woon alal, Xaaroon la tuddoon. Sunu borom nee na innama utitu ala ilmin indi, lam yoroon Yàlla ko ko defal. Waaye yéen borom alal yooyu na nga xam ne Yàlla woo na leen ci àdduna, ñu bari ci yéen dañuy fàtte Yàlla, ay fàttekati Yàlla ngeen bu baax a baax, ndax alal daa mën a occupé xelu doomu aadama ak xolam, te alal fi Yàlla yi dëkk ci xol fa lay dëkk moom itam. Ma bëgg leen a jox ak laabire na bari waa ne ci borom alal yi ñoo xam ne ay milliardaires yoo xam ne fii ci àdduna am nañ fi ay téeméeri téeméeri kër, ay téeméeri téeméeri immeuble, waaye ban faatoo barzaq néeg buñ dëkk sax amuñu ko fa, jiitaluñ ko fa, te foofa lu fa waaye jiital du ko fa fekk. Dunduk àddina ak dunduk barzaq itam bokkul. Mën ngaa gis koo xam ci fii compte yi ay milliards a ngi ci, mu faatu ci diggante une heure de temps ñu dugal ko ci biir suuf, compte ya dootu ko jëriñ dara. Ku yëkkati woon xaalis bi ni ñëw sànni nii ci bàmmeel bi sax suulaale ko sax du ko jëriñ, ndax fale aw yiw la fa nit kiy dundee, mooy jëf ju baax. Alal nag képp ku ko Yàlla defal utal na la ñaari lay, utal na la benn lay wi, lay wu la yóbbu àjjana la, wenn lay wi lay wu la yóbbu sawara. Lay wi nga xam si lay wu yóbbuwaate àjjana la ci alal ji mooy nga génne ci àq Yàlla, jëf ci li nga war a jëf, xam ne alal ji jumtukaay la boo xam si kenn sant ma ba téye ko, waaye dama ko war a def aw yoon di ci jéggi, def ko aw yoon di ci jéggi, def ko aw yoon di ci jéggi ba ni may duggee àjjana. Boobu mooy lay wi jëme àjjana. Beneen lay wi ci def sawara lay jëmale, mooy alal ji sa bànneexu bakkan rek, ku lay way, ku lay tagg, ku lay aj ci kaw, lu neex sa bakkan rek, ak di ko jëfal àddina. Àddina loo ko jëfal ñàkk ko, ndax du la ko delloo. Àddina lu fa waay jëf ci ay kër ak yooyu, bu lay dugal ci bàmmeel, kër yi du la topp, oto yi du la topp, dara du la topp. Alaaxira nag moom loo ko jëfal boo ak seen naan la mu ngi nii, benn ngay joxe mu soppil la ko. Man jaa bil xasan rek falahu asra amsaaliha. Ku leen wax lu dul lii nag nax na leen. Yawmal xiyaam borom alal la fa gën a metti xisaab. Jël leen seen alal ngeen delloowaat ko ci diine, sant leen seen borom, dimbali leen ci néew ji doole ji, faje leen ci. Képp koo xam si defu ko itam, natt bi ko suñu borom natt mooy alal ji yëpp dana genn wàll alal ji dana ko fajoo te tax mu wér. Fi toll ñu bari ci yéen liñ naan ay jabet ak xëy na kii ñu naan tawati borom alal la, ñu ci bari suñu borom a leen koy dumaa rek, ndax niñ ci ñaawale. Alal dañ ciy sant Yàlla, sant Yàlla mooy def ci li nga ci war a def. Laabire boobu laa leen doon indil. Waaw, kon ñaareelu dénk bi ci borom alal yi, soo watul sax ñu dal sama kaw ni saa daal dafa teg su alal ji bët. Waaw, maa ngi ñaan Yàlla na Yàlla dolli leen a woomalal, waaye Yàlla na may leen kàttanu xol lim leen wërsëgale ngeen delloo ko ko. Ndax xam nga alal day def nit ki, day yokk, nee nañ du soppi nit ki, waaye day feeñal dëgg-dëgg ne nit ki meloon. Waaye bëgg nañ alal ngëneel jiitu ko, ndax alal su ko ngëneel jiitoo ci nit ki mooy jikko ji rafet mu doog a ñëw, boroom ab sang lay doon. Waaye bu rasi la jiitoo caay-caay, su ñëwee borom asraar lay doon, mooy nit ku nëb lay doon, nit ku dul jëriñ kenn dara. Ba pare ñu bari ci borom alal yi bëgguñu ko leen di yedd wala yooyu. Da jumaa jun dem sax ngay xutba yenn xutba yi ci borom alal ak yooyu, su ko defee dafa iñaan, dafa kii, ndax noonu ngay raisonné ñëpp ci ñoom. Te fekk yow ma xiyaam borom alal amu fa aw lay ci suñu borom, aw ma woon jotu mën laa jëfal. Loolu borom alal amu ci kii. Ndax Sénégal moom, surtout Sénégal moom nee naa borom alal bu faatu amoo àjjana moom jëru ngay lay, jëru ngay sàkku la ram. Te wax naa ko ne barzaq Yàlla xam na ko, billahi wallahi tallahi, am nañu bàyyi ci àddina ay milliards te barzaq dañ fay tàllal loxo nii, maanaam dañuy yalwaan ku ñàkkoon fii ci àddina sax moo leen yor ba léegi. Maanaam lu mel noonu am na, nga xam ne moom aw yiw yi nit ñi jot ci lañ leen di sédd, te ñoom ay milliards lañ bàyyi àddina de laa wax, te foofu kii lañ fa doon. Yamal xiyaam di nga gis koo xam si dañuy wane teraange ji ko Yàlla defaloon ci àddina, ñu wane lam ca mënoon a amee ca bu ko jëfoon ci Yàlla ci alaxira te jëfu ko ci. Nga xam ne bu dekkee mbuus mu ndaw lay yor, mbuusu ay jëf, fan war a peese ci jëf ji, as mbuus lay yor moom milliardaire boobu, ngir dem ñu tegal ko ci ay jëfam. Nga gis fi faqir boo xam si malaaka yi Ay conteneur conteneur la ñuy yanu di romb lu mat at, ñuy romb fa ñuy peese jee. Jëfal leen Yàlla ci seen alal yi. Alal du tax nga gën kenn, lu dul dafa yokk ci yow ak ragal Yàlla. Alal ji delloo leen ko ci lislaam, faj leen ci néew ji doole yi, ndax wallahu faddala baadakum ala baadi fi risqi fama alladina fadilu bi raadi risqihim ala ma malakat aymanuhum fahum fihi sawaun afa bi nihmatillahi yajhadun. Yàlla du waxantu. Mbugal yam dencal borom alal ju jëfewul alalam, wax na ko ci suratu Tawba, masalul lazina déedéet walladina yaknizuna zahaba wal fiddata wala yunfiquna fi sabilillahi fa basirhum bi adabin alim, fa basirhum bi adabin alim yawma yuhma alayha fi naari jahannama fa tukwa biha jibahum wa junubuhum wa zuhuruhum hada ma kannastum li anfusikum. Jullit ñi lay waxal, waxul ak yéefari de, yéefar waxul, jullit ñi yor alal bañ ko def ci yoonu Yàlla lay waxal, ñiy def ixtikaar, di def taxtakir, di denc alal, joxe ko ci yoonu Yàlla du tax nga ñàkk. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Kon nag yéen borom alal yi, dégg wala di dégg ngi noonu, te Yàlla rek a tax.
Jërë ngeen jëf ci ànd gi. Loolu mooy waxtaan wi nga xamante ni kii di Serigne Moustapha Gueye doon na ko amal. Moom Serigne Moustapha Gueye Thiès di borom xam-xam. Waxtaan wi nekk xamante lu am solo la, te it lu bëri bëri daal nañ ko ci indi ci ay jàngale yoo nga xamante ni jagle na koy yenn te jëm ci ñi woo mala ya ci aju, nekk loo xamante ni lu am solo la, te it lu ku nekk war a déglu la ngir xam nees ci war a taxawe ci yu mel noonu, wala ku demoon ba Yàlla may la lool nga xam ne te noonu nga ci taxawee. En tout cas nekk na lu am solo loo nga xamante ni des koy rafetlu, partagé ko yéen ñëpp rek ñi nga xamante ni daal dinañ koy teewlu. Kon mi ngi noonu ci ngeen wéy di ñu topp lépp loo xamante ne rek aju na ci ay waxtaanam, dinañ ko indi faram fàcceel leen ko, ku nekk man ci am njëriñ li nga xamante ni moom la ñëpp di sàkku. Di ko ñaanal moom Serigne Moustapha, sun borom guddal fan wi tey yàggal ko fi lool ci li nga xamante ne mi ngi koy amal ci waxtaan yi nga xamante ne mi ngi koy amal, muy am solo la. Ak it jàngale yi nga xamante ne ñu ngi koy def ci seen daara jooju, daara yaatal xam-xam, nekk daara joo xamante ni ñu bëree bëri daal nañ ci amee xam-xam ci seen wàllum diine gi ci aju à travers li nga xamante ni ñu ngi koy ci jaare, mu di ay groupe yu ñu koy daal di jaare ba mujjee mu daal nekk lu jëmmal loo nga xamante ni day mën di am ay ndaje yoo xamante ni ñoom dinañ ci mën di daje, lépp loo xamante ni dinañ ko ci nasaka nocci ñu mën koy àndandoo. Kon mi ngi noonu, jërë ngeen jëf ci ànd gi, wéy leen di abonné, jaa ngeen jëf.